Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci bés bu tedd bi, di leen ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ak yokkute ci bépp fànn. Ñu dellu si seq ak yéen waxtaan ci tolluwaayu réew mi, rawatina lépp li nga xam ne mi ngi jëm ci suñu diggante ak nguuru Sénégal. Yéen ñëpp déggoon ngeen ni suñu parti Pastef ak nawleem yi mu ànd ak dañu fas yéene jàppale suñu candidature. Dañoo jàppoon bésu ëllëg samedi pour def li ñuy wax ci tubaab cérémonie d'investiture, mooy organiser benn ndaje boo xam ne gannaaw bi ñu tabbee seen candidat dañ koy xamale ak sénégalais yi. Mu doon ndaje boo xam ne ndaje waxtaan la, waaye ndaje jukki lenn la ci suñu gis-gis ak suñu xalaatin. Mu naroon doon ndaje bu rëy, ndax xam ngeen ni Pastef Yàlla boole nañu ak askanu Sénégal, def ñu ci xolu sénégalais yi ba suñu woote musuta tuuti. Mu doon ndaje boo xam ne ci ñu ko doon organiser jàppoon nañ ni moo naroon doon ndaje bi gën a rëy ci li ñu mës a organiser ba ñuy Pastef ba léegi, ndax xam ngeen ni li ñu mujjee organiser teg ngeen ci seen bët. Ndaje googu nag lañu xëy démb, gouverneuru Ndakaaru génne bataaxal, gannaaw bu préfet yi seen bopp génne ñoom it ay bataaxal ne tere nañu ndaje boobu. Dinaa ci dellu si, waaye balaa may dugg ci loolu danaa gërëm Sénégalais yépp ci kóolute gi ñu am ci ñun, ndax laata sama parti bi ma investir, Sénégalais yi seen bopp ñoo njëkk investir, ndax foo toll ak foo dugg ci Sénégal di déglu waxtaan yi ci réseaux sociaux yi, di déglu waxtaan yi ci média yi, di déglu waxtaan yi ci place publique yi, wax ji genn dong la, mooy kenn xalaatul élection am Sénégal te suñu jëmm ji bokku ci. Kon loolu confiance la boo xam ne ëpp na, weesu na suñu parti dong. Kon ñu ngi gërëm Sénégalais ci kóolute boobu, di leen ci sant. Laata suñu parti di ñu investir, am na ay kuréel ci politique bi, ñi day parti politique, ñi day mouvement citoyen yoo xam ne waxtaanuñu sax ak ñun, ñoo jóg rek dem def seen ndaje waxtaan ne ñun lañuy tabb ñu doon seen candidat. Ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant. Waaye bu ñu ñëwee ci parti bi it, am na fu ñu jaarale mbir mi ni ko charte parti bi tërale, mooy képp kuy membre ci parti bi amoon nga sañ-sañ nekk candidat. Ñu ubbi candidature yi département Sénégal yépp ak yi nekk ci diaspora bi, ñu ne leen kenn ku nekk na seet ci département am ndax am na ay candidat ak ñoom ban candidat lañu proposé. Waaye bu ñu dajalee loolu yépp, professeur Ngouda Mboup ak haute autorité de régulation du parti ak ñi muy liggéeyal, bu ñu dajalee loolu lépp, li mu firndeel mooy kàddu gi benn la, kàddu bi benn la, mooy parti bi benn candidat la tabb, mooy Ousmane Sonko. Ñu ciy gërëm it waa parti bi, ndax dañoo nekk ak suñu nawle, gënuñu leen, ëpp ñu leen jàng, ëpp ñu leen xam-xam, du alal bu ñu leen ëppale. Kon bu loolu yëpp dajee ñu jël seen kóolute jëmale ko ci ñun, dañuy gërëm, dellu sant Yàlla d'abord, gërëm leen yéen ñi ci seen confiance, waaye wax leen ni seen kóolute boobu ilaa yow mi diin bu soobee ki bind du kenn koo xam ne dina toog ba mat baram lu cax mais am naa lu ma ci regretté, muy ci biir parti bi, muy fi ñu dëgmal, mooy bu ñu Yàlla dénkee réew mi, du kenn koo xam ne dina toog ba mën cee am déception. Bu loolu weesoo nag, mbokk yi, aaye bi nga xam ne gouverneur tere na ko suñu manifestation bi, dafa dugg rek ci jaay doole gi nga xam ne ki ñu dénk réew mi moo ngi koy jëflante ñun. Nga ne trouble à l'ordre public, xam nga ne da ngay caaxaan. Investiture boo xam ne semaine bu nekk suñuy nawle ci politique def seen investiture. Week-end bee ñu jógee rek, samedi am na ko def investiture, dimanche am na ko def investiture, kenn terew ko ko. Ñoom ñii bu ñu tàbbee seen candidature ba noppi dañuy dem def seen investiture. Lan moo waral tey ñu ne Pastef du def investiture am? Te ku am dégg-dégg ba liir communiqué gouverneur bi, li mu wax ëpp na loolu de.
Gouverneur dafa ne Pastef dootu fi def activité fii ci Sénégal. Te gouverneur dañ koy bindal rek ne ko signé, mu signé. Ndax gouverneur u Ndakaaru Alassane Sall, xam naa ko bu baax, maag moom ñoo bokk promotion ENAM, ñoo def 2 at. Xam naa lu mu sañ ak lu mu sañut, xam naa lu mu mën ak lu mu mënut, xam naa ban façon nit la. Waaye bu ñu nee gouverneur, dégg leen président de la République, nga xam ne tey ayam jeex na, mu war a dem bàyyi ñu ci jàmm. Nga xam ni tey président parti politique la, comme ni ma ko doone. Li ko firndeel fan yi yëpp, li gën a fës ci li ngeen dégg ci moom, politique la jëm, waaye du mbirum réew mi. Suba ba ngoon jot ma ngay dajale palais ay militangam, nga xam ne suñu palais de la République la. Te lii firnde ni lii moo ko digle, dem ba palais de la République dajale ay militangam, waxuñu fa lu jëm ci réew mi, waxuñu fa lu jëm ci état, lu dul mu nekk foofu naan Ousmane Sonko warul def investiture. Mu mel ni moom mooy conseil constitutionnel, warul nekk candidat. Te loolu dinaa ci dellu si waat. Kon provocation weesuwut lii, muy énième provocation nag, te dinaa ci dellu si. Gouverneur li mu wax te sos, te tàmm nañ ñu sosal, justice daf ñuy sosal, gouverneur daf ñuy sosal, préfet daf ñuy sosal. Ndax li gouverneur wax ci communiqué bi, moom rek ko dégg ci Sénégal ba mu daj. Naam, wax naa ci sama interview France 24, te dinaa ko feddiliwaat tey, mais bu dee Macky Sall dogg na ni day tere suñu candidature, élection imma du am ci Sénégal, wala suy am dina am ci jafe-jafe joo xam ne àdduna dina ci teg bëtam. Loolu ñun ñoo ko wax. Loolu ban rapport lu am ak cérémonie d'investiture bu ñuy def tey jii? Kon loolu tappale la. La ñuy essayer ruumandaat ci suuf nag mooy gëmloo àdduna bi yëpp nit ñi ay terroriste lañ. Te moom Macky Sall nga xam ne bis bu ne mu wax weddi boppam, mag moo xam ne day fooye xelam, jàpp ni Sénégalais yi dañuy nelaw, bis mu ne mu wax weddi boppam, ndax du ñu wax dëgg. Ngeen jégal mu ci kàddu gi. Politique yóbbu na leen foo xam ne du ñu wax dëgg suba, duñ ko wax ngoon. Sos, complot, magum jëmm mën a taxaw xool nit ñi ci biir bët, xam ni li muy wax du dëgg, mu koy wax. Loolu moo ne ci ñoom, ndax moom moo wër àdduna bi yépp ne ay terroristes ñoo song Sénégal. Sénégal yi doon manifester, nee na ñoom ñëpp ay terroristes lañu. Am ñu ci rax yor ay ngànnaay songu alkaat yi. Du loolu la ñu wax fii. Mu dem ci tubaab yi wax ko, yenn ministre des affaires étrangères mu dem wax ko ci tubaab yi. Moom ci boppam mu dellu si ñëw fii bi muy def discours am wax ko. Ñu teg ci 2 fan mu dem def interview, defe naa ci journal Le Monde, baamuwaat ko barki démb muy dajale ay nitam ci palais, ne moom Macky Sall lenn rek moo ko mënoon tax a def candidature am, lenn rek moo mënoon tax mu déposer candidature am pour troisième mandat, mooy su doon réew mi jànkonte na ak ay risques, ay jafe-jafe, ay menaces yoo xam ne lu mel ni terrorisme. Waaw, Macky Sall mi ne barki démb ay terroristes ñoo nekk ci réew mi, Macky Sall moom moo ñëwaat taxaw ci kanam Sénégalais yi ne terroriste amu fi, moo tax moom déposé wul candidature am. Dafa di ay nit yoo xam ne bu ngeen di topp seeni wax, di ngeen xam ne duñ leen wax dëgg bëccëg, duñ leen wax dëgg guddi. Loolu nag moo feeñ ci communiqué gouverneur, mooy ay terroriste lañ ñun Pastef. Fu ñu bëgg a jëmale réew mi mooy taal ko, fu ñu jëmale bëgg réew mi mooy foqati réew nguur gi par la force. Ma bëggoon nag waxtaan ak yéen ci lu gàtt. Mbokk yi, mënuma 2 fan yu ne ma génn wax, moo tax suñuy waxtaan dañuy bëgg waxtaan bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Dañuy bëgg ngeen déglu ñu ak xel ba mooy xool leen nombre de vues du moroomu gars yi nanga nag. Naam, am nombre de vues yu bari baax na, te lu ne fang la, jarul sax commenter, ndax kuy homme politique soo sañoon booy wax Sénégal yëpp déglu la, àdduna yëpp déglu la. Kon am nombre de vues baax na, am 2 millions de vues France 24 baax na, kenn mësu ko am. Waaye bu ñu topp ci loolu ba mu muur message bi, parce que dañoo nekk ci jamono joo xam ne jamono ju doy waar la. Les étudiants naan l'heure est grave, mooy waxtu wi ñu toll nii, ku xamul ni Sénégal mu ngi ci ay guddi yoo xam ne mën na ci jóge defaru ba faw, waaye mën na fi jóge yàqu ba faw rek, amoo seetlu. Moo tax suñuy waxtaan ak yéen, dañoo bëgg ngeen comprendre la gravité du moment, ngeen xam ni moment bi sérieux na, caaxaan xajatu ci, folklore xajatu ci. Ngeen jéggal ma rek, mais dama bëgg waxtaan yi mu doon waxtaan yoo xam ne kenn ku ne da koy téye, mu doon agenda am, moo xam ne fii la ñu toll, fii la ñu jëm.
Lii la ñuy waajal, naka lañ koy dëgmale? Moo tax dama bëgg ñu déglante bu baax, rawatina yow militant Pastef bi, yow sympathisant Pastef bi, waaye yow askan yépp, parce que ñun ñoo bokk réew mi. Bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Bu réew mi di baax, du ñu ne day baax ci waa Pastef bon ci ñële. Loolu dañ koy bàyyi politicien classique yi nga xam ne seddoo réew mi lañu xam. Waaye yàgg nañ leen wax ni bis bu ngeen ñu dénkee, xamatuñu kuy militant Pastef ak ku dul militant Pastef, citoyen sénégalais lañu xam. Ñépp bokk yem ci réew mi. Ku nekk sa mérite moo lay jox li nga war a am, waaye ku nekk réew mi dina la garantir un minimum boo xam ne war nga ko mën a am ci sa réew. Kon ñépp laa waxal, nañu déglante. Waxtu wi ñu toll du waxtu caaxaan, te Macky Sall ci caaxaan la ne, ndax jàpp na ni dajale ay nit di def ay combinam, toog tëju pale di def ay combinam, jënd ay juge ak ay procureur, corrompre leen, di leen defloo, fexe ba mobiliser armée, police ak gendarmerie, mel ni ku yëngu dóor leen. Foog na ne loolu mooy sottil ay plan am, waaye jum na. May ñaan ñu déglante bu baax ci li may wax ni. Ba ci njëkk mooy dama bëgg kenn ku nekk ci ñun mu jàpp li may wax ni mooy Macky Sall bàyyiwul, delluwul gannaaw, fam ne woon tey la fa gën a nekk. Mooy li may def ba Pastef ma tàqali bopp bi ak yaram ji. Te ku xool communiqué gouverneur di nga xam ne la ñuy waajal doon ko waajal bu yàgg te ñemeeguñ ko def, mooy moo ni ñuy def ba tas parti Pastef. Loolu moo waral jàpp yu bëri yi. Pastef rek nekkul parti ci Sénégal. 700 personnes nga jàpp ko ci kaso yi, ci kii bind na ci Facebook, kii jàpp nañ ko ci manifestation. Loolu rek moo ko waral. Loolu moo waral acharnement bi muy def ci Ousmane Sonko. Bu dee nelaw nañu nag ba jàpp ni parce que Macky Sall annoncé nañu dootul candidat, wax ji jeex na, tey la combat bi commencé. Bis bu ne ma ne leen kenn ku ne li nga mës a def ci xeex, jàppal ni defe woon dara, da nga doon entraînement waaye mosoo xeex. Tey la xeex bi di commencé. Macky Sall dafa di nit koo xam ne dafa sëfoon boppam lu mu àttanut, te ba tey di mu ngi sëf boppam lu mu àttanut. Su ma koy joxe ci misaal, dafa mel ni koo xam ne dafa dugg fenn fekk fa ay alal gu bari, lii përëm la, lii urus la, lii jamaa la. Ci xërëm yorul oto, yorul fas, yorul dara, da ko war a yenu. Ci xërëm mu yenu përëm bi, urus bi ak jamaa bi lépp mu yenu ne day yóbbu. Mu génne ba ci biti gis ni àttanul mbir mi, mu xam ni pour mu dem il faut mu am lu mu yenni. Waaw, kooku su yenni la lay njëkk a yenni, day seet luñ gën a ñàkk valeur ci moom mu yenni ko. Moo tax përëm bi lay yebbi, lay njëkk a yebbi. Përëm boobu nag moo ne woon troisième candidature bi, moom la Macky Sall yebbi. Mu dese mu ne léegi naa doxaat tuuti, bu dee àttanu ma mbir yi, suy yebbiwaat la lay yebbi, wurus bi lay yebbi, parce que jamaa ji ëpp valeur ci moom. Su ma koy delloo ko ba nga nekk candidat. Moo tax përëm bi muy troisième candidature moom wàcc na ko. Waaye loolu yëpp c'est pour mën a gën a concentré wu ci li nga xam ne moom jamaa la ci moom. Moo tax lii lépp mu ci rey boppam. Li waral lii yàgg naa ko wax, mooy nit a ngi nii goo xam ne dafa dajale ay mbir yoo xam ne ku mu daje ci moom rek dina la yàq soo moytul sa bopp. Ba ci njëkk mooy en mbañeel. Mbañeel googu mooy jur coxor. En googu mu am ci ñun, jàpp ni ñoo ko yàqal lépp, ndax bu mu demee ba jàpp ni noot na ñëpp, tënk na ñëpp, ndax bari na saa morom yoo xam ne bu mu tollee ci faagagal leen def na ko te dara yënguwul ci réew mi, ñi mu fàdd leen, ñi mu tëj leen kaso, ñi mu génne leen réew mi. Yàlla def bu ñu yegsee ci ñun, yow askan wi nga taxaw ne ko duma la seetaan. Loolu moo yàq lépp ba ci troisième candidature bi. Bari na ñuy wax loolu tey jii, waaye Yàlla xam na ni bu amuloon Ousmane Sonko ak Pastef ak fi ñu jaar ak Macky Sall ba neewal ko doole, tey gisuma Sénégal lan moo ko mënoon tere foncer vers sa troisième candidature. Loolu ñëpp ñëpp xam nañ ko. Waxuma parce que dañoo rëy wala dañoo bëgg a revendiquer, mais gis nañ ne ñoo ngi nii dara new ci. Loolu nag Macky Sall duñu ko mës a baal. Depuis mars 2021 Saa su songee daanu, loolu la ñu jàppal def ko en. En googu moo jur li mu ñuy teg. Ndax situation bi may dund tey, ban acteur politique ci Sénégal ba mu daj la ñu tëj këram te teguñu ko ci justice, décision justice, teguñu ko ci décision administrative, lu dul Macky Sall moo xëy rek ne Ousmane Sonko neexuma, dem leen ngeen dem tëj ko kaso, dem leen ngeen dem tëj ko këram, waratul génn, waratul dox soxlaam. Xam nga France, président Macron am sañul xëy rek ne bon, Marine Le Pen wala Mélenchon, dem leen ngeen tëj ko ci këram. États-Unis, Joe Biden ñemewu ko xëy rek ne dem leen ngeen tëjal ma Trump. Amul ci benn démocratie ci àdduna. Te Sénégal yëpp a ngi koy seetaan, mel ni lu normal. Te dinaa ci dellu si, ndax lim ñuy gàllankoor bëri na. En bi dafa dem ba Macky Sall da koo transposé sama njaboot. Man sama doom barki dem doon def baccalauréat, Yàlla def na amut, ñu ciy sant Yàlla. Du ma ne lii moo ko tere am de, waaye bokk na ci li ko sonal, ndax xale bu toll ci war a def examen, ñu tëj sa kër, boo waree génn dañ lay fuye sa oto. Toog na lu mat ay fani fani fan te fekk baccalauréat bi jege na, ñu tëj fii bañ ne kenn du génn ci sama kër ba mënul dem jàngi. Su dul woon waa école am ñu jóg bloqué cours yi ne tant que Souhaïbou Sonko ñëwul jàngi si, duñu bàyyi mbir mi, peut-être buñ ko doon bàyyi mu dem préparer examen. Fitna googu nga teg ko ab xale buy def examen ci jamono jooju, moom ana njabootam? Ndax Amadou Sall dafa gën sama doom? Man ma ngay yéeg avion di jàdd fii, di dem fële, di dugg ci baali bi naan day dem recruter ay nervi, lu ko neex mu koy def ci réew mi. Est-ce que moom dafa gën sama doom? Te lépp nag ci alal réew mi lañ koy defee. Jamono jooju ana soxnaam? Mu ngi dox ay soxlaam. Man ñu bëgg ma koo tere sama famille. Démb 4 fan ñu ni amuñu wifi ci kër gi. Démb waa Free ñu woo leen ñu ñëw, ñu téye leen fële, commissaire bi ne duñu dugg ci sama kër pour ñëw def réseau bi. Daloon nañu keroog ci plombier bi, dal nañu ci maçon, dal nañu ci ku ne. Ñun duñu dugg ci kër gi pour ñëw réparer. Ñoom jàpp ne loolu jaadu na. Bu ñooñu wootee ñu leen dem leen comme bañ leen ngeen dugg, ñu ne ñu vérifier leen li vérifier bi. Bi ñu vérifier, dañoo dem ba ci biti, gis ni ndekete fil bi, câble bi dañ koo dagg ak si wala paaka. Xam nga loolu sabotage. Waaw, pression boobu ak fitna boobu nga teg ko sama famille, loolu su dul en lan la doon? Koo xam ne bu ñu tuddee turu Ousmane Sonko sa kanam sax ngay bëgg a wàccu. Waaye gis nga, en du lor ko nga ayir. Foo gis kuy dund en rek, moom la en nga di lor, moom lay détruire. Ñu ngi sant Yàlla rëy dem ba xam ni mbir mi jeex na, waaye ñëpp jàpp la, nga jàpp ni boo tegee mbir yi ci suuf, doxal jàmm, dalal réew mi, day mel ni dangaa faible ci kanamu nit ñi. Moom noonu la ko jàppee. Rëy muy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy ragal. Ragal lan mooy xew gannaaw bu jógee fii? Te li ko andi yépp mooy ne mu ñëw yore réew mi ci 10 fan ak 12 at yi weesu. Ñu jox la réew wala doxalal yoon, doxalal dëgg, nga jël ànd ceeg coxor goo xam ne ñépp seede nañ, di fitnaal Sénégalais yi, di dal ci kaw Sénégalais yi, di gaañ Sénégalais yi, di tëj Sénégalais yi. Ku ne ànduma ak yow nga faagaagal. Te fàtte ne nguur dafa am bakkan te Yàllaa koy joxe. Tey war ngaa jóge ci nguur bi, nelawatoo, lekkatoo, jàpp ni mën nga imposer Sénégalais yi kan moo la war a remplacer. Lii lépp mënoon na ko moytu, waaye ànd ak lii lépp nag, ñun dañoo waxoon ni li may wax keroog ci France 24, dafa ne ñun mën nañoo baale te baale nañu lépp loo lu waay def teg ko si suñu kaw. Ñun personnellement baale nañ ko, ndax ñun dañoo am ay royukaay, te bi ci jiitu te am solo mooy yonent bi nga xam ne moom la ñu gëm ñun. Nit def na ko lu ne, nit fay na nit pour mu rey najaayam di Hamza, xotti dënn bi, génne xëtër bi, jox ko ko mu koy yëy nii, moom mu teg ci bëtam. Loolu lan moo ko gën a métti? Te keroog bi mu gañee ba ubbi Makka, dafa ne baal naa kooko ak jabaram Abu Sufyaan ak Hindi, baal naa leen. Waaye yem na ci baal leen sax, waaye ku dugg seen kër sax làqu fa, jéggal nañ la.
Parce que dafa am fu nit di toll ci histoire, da ngay def preuve de dépassement. Bu xeex jotee ñu bëgg ñoo faagaagal, kenn dàq ñoo xeex. Waaye bu ñu Yàlla dénkoon réew mi, Sénégalais yi am na leneen lu ñuy xaar ci ñoom lu dul ay fayante. Mooy naka la ñuy def ba seeni problème yi ñuy dund ci paj mi, ci xëyu ndaw ñi, ci coono jigéen ñi, ci njàng mi, ci tali yi, ci courant bi, ci dund gu seer bi, ci xale yi jël gaal di dem, naka la ñuy def ba ut ay pexe ci loolu. Loolu la Sénégalais yi di xaar ci ku ñu fal. Erreur bi mu def moom, ñun duñ ko def. Mooy ñu fal la, bi nga toogee premier mandat, salaamaaleykum, waaleykum salaam, yaa ngi xalaat troisième mandat, ba tax nga ne ku yëngatu rek ma faagaagal. Ñun du ñu def erreur yooyu. Kon baale nañu, bu ko neexee mu gëm, bu ko neexee mu bañ a gëm. Ndax ñoom li ñuy def, ñoom seeni politiciens classiques yooyu di naxanteeg ñu naan naxal ba jekku, bu ko defee nga def li les promesses n'engagent que ceux qui croient. Ñun du ñu xeetu nit kooku. Ñun jombale nañ suñu bopp wax loo xam ne Sénégal yëpp dégg nañu, àdduna yëpp dégg nañu, ñu ñëwaat di def safaan wax. Amul lu ko jar ci àdduna. Waaye baale googu dañ ko tënkoon ci ab mooy ki ngay baal ci kaw mu tuub, ci kaw mu tuub, te bokk na ci charte tuub. Gannaaw boo rëccoo li nga def, nga rëccu ko, bokk na ci ay charte tuub mooy nga bàyyi ko bés bi nga ko tuubee, nga bàyyi ko définitivement. Waaye bu dee moom dafa fas yéene 7 weer yi ko dese ci réew mi, mu ne lii kàttanam yépp da koy jël pour faagagal Ousmane Sonko, essayer xool nu mu koy dugalee kaso, essayer xool nu mu koy tere nekk candidat. Wallahi maa ngi koy waat fii ma toog nii ci àjjuma ji, la ñu dese ci dund ñun du mbirum benn fan, du mbirum une semaine, du mbirum 5 ans. La ñu dese ci dund dinañ ko jëriñoo, dinañ ko jëfandikoo ñun ak ñi ànd ak ñun ñépp nag, ba teg ko lu toll ni lim ñu teg wala lu ko raw. Parce que yaram benn la, foo domp mu metti. Dañuy wax ni nit balaa ngay xam lu jaadu ak lu jaaduwul, laajal sa bopp benn laaj, mooy lii ma bëgg a teg kële, est-ce que suñ ma ko tegoon dina neex ci man? Tant que nit yeggoo foofu rek, lu neex defal. Te foofu la Macky Sall nekkoon malheureusement 11 ans yi weesu. Jàpp na ni moom ak njabootam ba pare moom mu nekk ci mundaandaatam. Loolu mënul nekk. Jiiñ naa ko fi ma toll nii, bu deltul gannaaw, xam ni li mu bëgg mënut ne. Man mënumaa faagaagal, ndax man sama carrière politique c'est intact. Réewum Sénégal kenn mënul wax ëllëgu réewum Sénégal te tey génn ci Ousmane Sonko ak Pastef, loolu mënul ne. Moom nag carrière politique am weesu na, ab page bu ñu tourné la. Kon na delloo si xelam. Noonu ma ko waxee ci moom laa ko waxee ci ñeneen ak ñeneen, te dinaa ci ñëw. Dama leen ne Macky Sall bàyyiwul, luy firnde ni bàyyiwul. Gis ngeen nomination yi mu def barki démb bi ci magistrature bi. Cissé Fall mi nga xam ne moo dem cour d'appel, ñu sas ko moom ne ko fexeel ba condamné Ousmane Sonko lu ëpp 3 weer. Mu dem bind ay fen yu weer nañ, ngeen jégal ma ci kàddu gi, ci décision bi, dem ba ne samay avocat ña nga woon ca salle ba, Juan Branco bi nga xam ne nga Paris nee na ma nga woon ca salle ba, ak yeneen ak yeneen. Jël na ko léegi, moom la yóbbu def ko président tribunal grande instance de Dakar. Am na lu muy waajal ci fan yi, ma teel leen ko yëgal nag. Am na lu ñuy waajal te gëm naa ne bu ñu paree examen xale yi ci loolu la jublu. Ousmane Gueye mi nga xam ne moom lañ demoon jëli ci cabinet Victorine Ndeye, faxas ko andi ko mu mottali Cissé Fall pour mu mën a am majorité, moom la ñu def léegi secrétaire général cour d'appel. Non seulement ay récompense la, ba ci ndaw si sant ndaw mi nga xam ne beneen procès bi moom la ñu boole woon ak Issa Ndiaye, nga xam ne moom lañ ko booleel pour am majorité, ñoom it moom it defal nañ ko promotion yóbbu cour d'appel ak ñu yóbbu cour de cassation pour préparer liy ñëw. Waaye dama leen yàgg wax leen, problème mu Ousmane Sonko du problème mu justice. Moom ma gëmuma magistrat Sénégal de, am na ci ñu baax, am na ci ñu jub, am na ci ñu def seen liggéey, te gëm naa ni bëri nañu lool. Waaye am na ci ñoo xam ne c'est des corrompus, ndax corruption dafa bëri forme. Dem jël la jox la ay responsabilité, ne la defal li ñu joxal la promotion, loolu corruption la. Ak yeneen yoo xam ne làqu na ci suuf, yoo xam ne mën na ci bañ a sori, waaye sénégalais yi xam nañ ko. Procureur yi moom tuddatuma leen, ñoo xam ne tey suñu appliqué woon yoon waratuñu woon nekk ci justice bi. Suñu problème du fajoo ci justice.
Wax naa leen keroog ni fi mu toll nii tembe je suis éligible. Mooy fi mu toll nii, instant bi ñuy wax ni man candidat la. Ndax premier dossier bi, donte corrompre nañu ay juge ba ñu wax li ñu wax, samay avocat nee nañ dañuy dem cour de cassation. Ma bàyyi la ñu def seen liggéey. Def nañu seen mémoire boo xam ne 128 pages wala 130 pages. Dañ ko def par dama jël ay samay naataango yoo xam ne ay magistrat nañ, man leen xool leen. Dañ ko xoolee par dañ ne gisuñu fan la cour de cassation mën a jaar ba du kase lii, ndax ay vices de procédure yi ci nekk, waxuma la sax leneen lu ñuy tudd. Waaye yéen xam ngeen li xew ci justice. Cour de cassation bi ñu commencé ñoom ba léegi, da ngay am dossier béton ba ñëpp ne dossier bi gisuñu fu ñuy jaar, seen yoon newu ci. Bu Macky Sall jaar ak ñoom fi muy jaar ak ñoom, ñu ñëw wax lu leen neex. Waaye candidat la ci dossier boobu ba tey, ndax dossier bi jeexagul. Boo demee ci premier dossier bi, booboo gën a neexati, ndax nee nañ dañoo condamné par contumace. Contumace nag mooy saa su ma jógee man ne leen maa ngi nii, jugement boobu anéantir na, jeex na. Ñoom bu ñu doon jël si ma tey, jugement boobu anéantir na. Waaye nag li ñuy waajal, dama bëgg ñun ñu préparer ko, moo tax ma wax ak yéen ci anam googu.